Ngi jógee ñoom si ñoom dem ci population bi amul.
Est-ce que nekkul ne li xewoon Koungheul la ñu waroon a jël seen matuwaay?
Non, foofu la affaire yi sooxee, parce que tey boo xoolee li xewoon Koungheul, li xew Dakar moo ko njëkk. Mais li xew Koungheul, lu tax mu garaaw mooy un leader a été blessé jusqu'à avoir une fracture, muy Malick Gakou. Loolu dal Malick Gakou tey mënoon na dal Pros, te bu daloon Pros, ñaanu ma ko Yàlla, fii patriote yi xër bi ñu xër ci Pros, leneen mënoon na am. Mais attaque yi ñuy def nii, man pour une première fois laa mus a gis ni parti au pouvoir ñu jàpp leen di leen song partout, mel ni opposition bi ñoom yàqamti wuñu élection yi. Man loolu ma jaaxal. Fi ñu jëm nii soreetul, dimanche lépp jeex.
Xamuñu ne dañuy perte moo tax.
Non, ñoom xam nañ ko, am na ay sondage yu génn, ñoom am nañ chiffres yi fii, ñoom xam nañ ne tey ñoom ñëpp dañuy perte. Groupe parlementaire bu dëgër sax gëm ma ñu am ko. Bu ñu booleewul ñoom opposition bi, ñoom ñëpp mënuñu am groupe parlementaire. Ça c'est clair. Ah, sénégalais yi ñoo leen ñoo jéppi opposition bi, sénégalais yi ñoo suur ci opposition bi.
Waa xat xool.
Non, waxuma la xat xool rek, ay Bougane gaz ak lu nekk, ñoom ñu ngi noonu daal, ñu ngi noonu. Ñun moom élection yi, wax dëgg Yàlla, dañ yàqamti mu am, dañ yàqamti mu am, parce que ñun am nañ proposition, ah, am nañ programme bu taxaw. Mais ñoom ci Ousmane Sonko rek la ñuy tiire, ci Pros kese la ñuy tiire. Man jaaxal na ma, dafa mel ni bëgguñ dem élection. Non, loolu laa gis.
Merci.
Merci, man maa leen di remercier bu baax, jërë ngeen jëf.
Voilà Salma, ñu jël ki nga xam ne moom mooy Mass Mboup, moom itam ñu ràññee ko lool ci yenn idées yu pertinentes yi nga xam ne mi ngi koy faral def ak yenn ci plateau yi. Mass, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct ci biir Sans Limites TV, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, am mbégte aussi fekk leen fii, mais aussi avant tout dama leen di remercier yéen, parce que yéen vraiment jàpp naa ne liggéey bu am solo ngeen def ci campagne électorale bi. Olof Ndiaye dafa wax benn baat bu am solo nag, nee na booy rëbb da ngay rëbb fa ñay wadee. Moo tax bi ngeen di def seen campagne aussi da ngeen ànd ak ki war ki jar a àndal, mais aussi liggéey bi ngeen def aussi en tant que jigéen, vraiment ngeen ràññeeku ci milieu média bi, wane jàmbaar, mais wane ne aussi ay gaynde ngeen, fépp fu góor teew ngeen teew fa. Loolu vraiment jàpp naa ne dinaan ay lacrymogène comme ñëpp nag, man jàpp naa ne ay jàmbaar ngeen quoi.
D'accord, sa teewaay, Ousmane Sonko daal di joxante rendez-vous fii ci école normale. Ginnaaw sax loolu, dañ lay laaj naka nga jàngate la nga xam ne démb moom moo xew Ndar.
Waaw, mais di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu rek. Xam nga dafa am loo xamante ne nit ki li mu yor rek lay joxe. Jàpp naa ne Barthélémy Dias mi ñu jiñoon Ndiaga Diouf, ba léegi coow li seddagul, parce que on l'a accusé de meurtre, te moom moo taxaw ne moom moo rey Barthélémy Dias. Encore une fois, man je me dis que kii, pour qui il se prend quoi? Parce que Barth mooy kan en fait? Taxaw jàkkaarloog sénégalais yi, menacé leen ne man Barthélémy Dias dinaa def loo xamante ne li may def dama ko def dem tëdd kaso. Mais bis boobu la procureur waroon ko woo, parce que man tey ji su ma taxawoon wax loolu, mais du ma farante procureur woowu ma. Mais Barthélémy Dias menacé askanu Sénégal la def, menacé leen de mort. Li gën a garaaw nag mooy mu dem Tambacounda, dëkku jàmbur, taxaw menacé leen, saaga fa ndey. Da nga si li mu wax nag moo mënta nekk nag, ngoone.
Mooy lan?
Dëkk bii nga bëgg fee dox te bëggoo dégg Sonko Sonko, mais da ngay dee quoi. Te Barthélémy Dias gorewul. Xam nga dama ne Barthélémy Dias gorewul, mais ngoone, Barthélémy Dias kat moo tax mu doon maire Dakar?
Ousmane Sonko da ne moo ko fal, waaye bett na ko.
Xam nga Ousmane Sonko bi ñuy njëkk toj otom boobu, procès Barthélémy Dias la woon. Mu jóge Ziguinchor ñëw pour gunge Barthélémy Dias, maanaam ànd ngor la doon ànd ak ñoom. Nekk gars yi du ñu ay gor, mais ay politiciens lañu. Wax ma politicien, mais politicien lañu. Barth nag tey il faut que ñu xamal ko raison garder, xamal ko ne moom moomul sénégalais yi, xamul ne moom amul monopole reewande. Parce que Barth li muy jaay booy Dakar, ñëpp booy Dakar la ñu, ah, mais ay booy Dakar la, ay damay bandi bandi loog. Barth bandiwul, day bandi bandilu. En plus man mënu ma comprendre un maire de Dakar, Sénégal bu nee Dakar mu ñu la maire de Dakar, mais kooku ku am poigne la war a doon, ku am respect, ku dal, ku posé, ku xam àdduna. Mais Barthélémy Dias tout le temps mais arrogance lay wane, reewande lay wane, délinquance lay wane. Loolu nag tey jii jàpp naa ne li xew Ndar nag, bien que jàpp nañu 80 personnes seen sécurité. Waaw, dégg naa Nefertiti moom.
Kan mooy Nefertiti moom?
Nefertiti rek, xam nga Nefertiti. Waaw, Nefertiti moom xam nga ko, borom neenu baxal 150. Waaw.
Bougane Gueye.
Moom gis nañ ko mu taxaw naan, sànq laa ko dégg mu naan dañu jàpp seen, dañoo jël seen sur l'ordre de Ousmane Sonko la ñu jóg jàpp seen i garde du corps wala seen nangam. Ñoom moom il n'a rien à dire, moom Bougane ci boppam.
Dafa war a noppi.
Dafa war a noppi, parce que Bougane il ne pèse pas lourd ci politiquement. Li mu doon def mooy wane arrogance, moom tamit wane réewan da génn dal ci kaw Ousmane Sonko. Te ñoom seen problème daanaka du sax nga sénégalais ñoo yeewu léegi. Ngoone, sénégalais dañuy yeewu, parce que sénégalais yu xam nañ ne ñii Sénégal intéressé wu leen.
Dañu am benn problème. Le problème majeur, c'est Ousmane Sonko, parce que jàpp naa ne tey boo àndee ak nit ngeen di xeex, nga yéene ko bu faloo pouvoir, da ngay ñëw accompagner ko. Mais Bougane dafa teel a wane boppam. Biñ ne deuxième, mu ne day xaar deuxième tour. Ba léegi Bougane mi ngi xaar deuxième tour, mu jël ci nandu baxal 105. Barthélémy Dias nag tey jii jàpp naa ne waruñu woon yem ci garde du corps yi. Ñi mu àndal ñëpp dañ leen waroon a jàpp, surtout Mansour Faye, parce que Mansour Faye mënul nekk Ndar, ñu jàpp booy doomu Ndar yi, mais di leen dóor ay jaas yi, fekk leen ba seen biir place, ah nga gis deret ji. Mais ñoom ñëpp dañu cautionné loolu, toog seen oto, gis ànd ak ay nervi, nervi def naka sudul noonu. Kon bu fu ñu jàppee nervi, ñoom dañ leen war a jàpp parce que c'est les commanditaires. Fii nag Sénégal mënuñ fi yàq deru kenn. Lu ñu bëgg mooy tirimal deru waa Pastef, jiñ leen violence, parce que ñoom xam nañ ne élection yii ñu jëm, il ne pèse pas lourd, ils vont mordre la poussière. Dañ leen di duma. Loolu xale yi ndaw yi sax xam nañ ne lii du élection. Ñoom xam nañ ne dañ leen di duma. Léegi nag xam nañ ne dañ leen di duma, leen dese mooy génn paaka, génn jaasi, wane violence pour tilimal campagne bi. Man damay wax Ousmane ne d'accord, mer na te il a raison nag, mais borom càq du xeex ak borom baatu neen. Démonstration de force, gis naa booy sax dem ba Baobab wan na ko Barth doo dara encore une fois.
Mais moom génnagul te démb ci ay kàddu mi ngi ne woon tey day ñëw Dakar te kenn du ko tere campagne.
Waaye mais tapette la, tapette la. Xam nga tapette mooy def li Barth def. Yaa ngi dégg, tapette la et puis workat la encore une fois. Mais Barthélémy Dias bu dee góor dëgg dëgg dëgg, mais dafa waroon génn wane ne moom moom Dakar. Fu mu toll nii xam nañ kan moom moom Dakar. Sonko tey li mu woote, c'est pour montrer à Barthélémy Dias, montrer ces hommes politiques véreux, wal leen ne Dakar, Sénégal, waxuma Dakar mais Sénégal kenn moo ko moo. Mais nit ñi moo xam nañ ko ñu gëm. Mais xoolal campagne bi nga couvrir yow, mais fu Sonko dem askan wi génn, jeunesse bi génn, ñëpp génn.
Ah. Ñi doon wax naan jeunesse bi dañoo tourner le dos à Ousmane Sonko.
Waaye dañuy wax leen neex waaye ñan ñoo wax loolu sax yow Ngoné?
Ah, bari na ci ñoom de, opposants yi wax nañ ko, waa Sàmm Sa Kàddu.
Dégg naa Abdoul Mbaye, moom il est mort politiquement, moom il n'existe pas.
Est-ce que bëgg jógaat?
Non waaw, mais xam nga gis nga ces hommes politiques là, législatifs yii, ñoom ñëpp dañuy dem retraite. Te Sénégalais yi dañu faloon à 54 % la ñu faloon ñii. Sénégalais yi ñoo ñëw confirmer waat parce que dañ leen fal, am ci ñoom confiance. Boo xoolee tey jii, mais doo comprendre sax, da nga naan Ousmane est-ce que amul lu mu àndal, parce que fépp fu mu taxaw ndaw ñi génn, mag ñi génn, ñëpp génn ànd ak moom. Kon li ma bëgg mooy Barthélémy Dias moom mu yàq, mu xam boppam, parce que xam ne aussi banditisme yorul monopole, réewande yorul monopole. Te nag xam nga la moo ko fi bàyyi? Élection locale yi moo ko fi bàyyi, voilà.
Mu nekkoon Mass Mboup, moom itam mu ñëw andi contribution am ci li nga xam ñu ngi ko wone, ñu ngi ko gis noone moom Bayna Gueye. Bu fekkee mën ngeen koo jël, mu ngi ne la ci fi nga xam ne moom mooy ci oto bi. Ku xam Bayna xam histoire am ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kii di Barthélémy Dias ak fi nga xam ne moom mooy Baobab, bokk na ci ñi nga xam ne tëjoon nañu ko. Ngeen jël ko, Bayna moom moo nekk na la, ngeen jël ay image ci moom. Bu fekkee ne pare na, Baobab la jóge, gis nañ ko ba ñuy wax naan dañuy bañ a dégg Sonko ñàkk koo dégg, dafa xëy jël ay.